Chaque jour mi ngi doon toog di wax. Tey li ñu doon wax noonu tey ba tey dara changé wul, ba tey réew mi dara changé wul, parce que tey suñuy ressources naturelles yi ñuy wax muy pétrole ak gaz bi, kenn toogul wax ñu ba léegi tey ni ñu koy utiliser, waxuñu si. Tey waxuñu ba léegi tey li nga xamante ne mooy tey suñu justice bi, est-ce que tey am na satisfaction? Kenn waxu si. Tey dañ doon toog di wax ne li nga xamante ne mooy suñuy koom-koom yi nii lay demee, waxatuñ si, parce que li ñu bëggoon peut-être am nañ ko, mooy kenn koo xamante dañoo bëggoon mu ñëw au pouvoir, ñoom aussi ñu am ay postes. Lu tax ñu noppi? Lu tax mutisme bi? Xanaa dëgg taxu leen jóg? Xanaa Sénégal taxu leen jóg? Pourtant Sénégalais ba léegi ñu ngi souffrir si dëkk yi, ñu ngi souffrir si mbedd mi, ñu ngi dund ba léegi li nga xamante ne mooy souffrance bi, pauvreté bi, li nga xamante ne mooy manque de li ñu bëgg a am. Tey ñu jël li nga xamante ne mooy Bachir, pour ma ñëw si kaaw Bachir.
Non, merci, s'il te plaît.
Ma 10 secondes, 10 secondes, 10 secondes.
Non,
Bachir Fofana dafa ñëw am lu mu wax, ñu ne loolu dafa laal li nga xamante ne mooy assemblée ak ki nga xamante ne mooy mode de fonctionnement bu président assemblée El Malick Ndiaye. Yomboon na, dañoo woote jub jubal jubante nay leer na moom nga xamante ne mooy le président de l' assemblée El Malick Ndiaye na wax sénégalais yi nan la mën a fasciné jox député bu ne sa oto, nan la mën a fasciné def li nga xamante ne mooy fexe ba jënd vente bi, nan nu muy jëndee oto, ñu leer a xam kenn ku ne, parce que ñoo woote jub jubal jubante. Sénégalais bu la xam soxlawul sax ñu koy téye di ko autosaisir wala di ko woo si pour nañu woo wax sénégalais yi mu leer, parce que lépp lañ ko leeral, jàmbat ko point par point mu leer, ku nekk mu dugg sa bët sa bopp, boo demee seen kër nga toog xam ne li nga xam. Mënoon na def benn communiqué leeral, wala mu def benn plateau leeral comme ni mu defoon Walfadjri bëgg demoon leeral fa lu bëri bëri, ne génnaat mu ne nii ak nii laay jëndee lii ak lii laa financé kii ak kii, te dinaa la jox ay chiffres, ay feuilles, ay papier ak ñi ma ko séqal, ñu toog wax ak yéen ngeen comprendre.
Jërëjëf.
Mu jeexoon.
Ahmadou, ñuy fàttali ne Bachir il est inquiété ndax dafa wax li nga xamante ne moom moo di Cheikh bi nga xamante ne moom moo ji ñooñ de corruption professeur Ismaïla Madior Fall jëm ci wàllub moo gagné li nga xamante ne moo di marché boobu muy marché véhicule yi nekk ca Assemblée nationale. Alors sur ce, ñu gisoon ne également le premier ministre ca Assemblée nationale wax na fa li nga xamante ne moom moo di zéro zéro tolérance ci li ñeel wàllu diffusion de fausses nouvelles. Alors est-ce que tey mënuñu craindre quelque chose pour ki nga xamante ne moom moo di notre confrère di Bachir Fofana? Ginnaaw Abu ba ma la nuyoo ba noppi nga dab ñu fekkoon ñu nekk ci débat bi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaatu wasalaamu ala rasulillahi. Salaamaaleykum. D'abord fi ñu leen fekk ngeen di rendre hommage un grand homme muy Bachir Fofana. Donc fu am solo la. Bachir Fofana nag, c'est un homme de très bonne foi, un grand homme. Actuellement waxuma sax 5 40 reconnaître bonne foi wu Bachir Fofana. Bari na koo ciy waxal daf lay wax ni man Bachir Fofana mën naa ko déglu. Bachir, au-delà de muy def chronique, c'est un journaliste, journaliste professionnel, am professionnel bu xam éthique. Bachir Fofana, su fekkee Ousmane Sonko daf ko fan woon ba di tirer ci moom, jëlee ci moom ay information bi muy opposé wu ba li tax Ousmane Sonko siiw ci député yi du ñu fay impôt, nee na ci Bachir Fofana la lire benn article am. Kon Bachir Fofana, c'est pas aujourd'hui la commencé, parce que tey Ousmane Sonko bii nga xam ne ni benn révélation la def, te révélation boobu mu def, nee naa leen juge dem def na lu ko ëpp ak éthique. Mais Bachir Fofana, le président Ousmane Sonko mii bi muy nekk président Pastef moo ne Soir Info, les archives sont là, Bachir Fofana laa liir. Sénégal amul ku dul woon liir Bachir Fofana. Man avant may xam Bachir ci jëmm, ma defoon ni Bachir Trump ñoom Babacar Touré yooyu kilifa yooyu la woon ndax plumam. Sénégal, Bachir ba mu ci dalee wax sur les questions économiques, sociales, religieuses, lépp. Segam Bachir Fofana moo doon wax ca régime booba ca jamonoy Macky Sall concernant fiscalité ba Ousmane Sonko ne ci la inspiré woo. Kon régime mu Ousmane Sonko su gañee ñu téye Bachir Fofana mu doon wax ci l'achat des véhicules, kon Bachir Fofana am na ndam, parce que Bachir Fofana si la Ousmane Sonko doon jëlee ay sources.
Ndax crédibilité Bachir Fofana. Waaw, Bachir Fofana lan la def? Mooy Bachir Fofana dafa waxal sénégalais yi, sénégalais yi dee ci hôpitaux yi, sénégalais yi am problème mu dialyse, sénégalais yi nga xam ne ni seen tali yi ñu ngi laaj ñu defal leen ci ay ralentisseurs, sénégalais yi nga xam ne ni amuñu ndox, amuñu courant. Ay député ñu ne dañ leen di jëndal ay 4x4 50 millions, 50 millions ci pays bu nekk en ruine, ci pays bu am 30 000 travailleurs yu ñu dàq. Am ku taxaw ne da koy assumer, def déclaration ne da koy assumer. Waaw, Bachir bu laajee oto yi 54 millions nekk si, dañ ko war a sax tàccu ne ko kaay def conférence de presse tontu ko. Et que je l'ai écouté, il était de bonne foi. Nee na xaw ma ban cheikh ak ban cheikh, même su ma juumee ci kan lañ ko jox. Waaw, mais ku yabu tiit dafa am ku ñu tudd ci mbirum corruption Ismaïla Madior. Bu ñu yeewoo dégg ko, même bu dee dëgg la am du dëgg, faw ñu leerlu, parce que procureur yi ñoo daje réunion ñoom ñëpp taxaw ne ñii la ñuy topp, kii lii la def, kii lii la def, dossier sàngam lii am na. Bu ñu ci déggee benn tur, tur boobu bu ñu ko déggaatee, ñii ñi dinañ poser question en tant que journaliste. Waaw, Pape Sané lan la ëppalee Bachir Fofana bi mu waxee ci ministère des finances? Ah mais moom dafa dem ñu déglu ko mu delluwaat. Te ministère des finances ministère de souveraineté la.
Lu xew foofu ba léegi nii, rien n'est clair là-dessus. Te rien n'est clair là-dessus.
Waaw, dama wax ni C'est en tant que journaliste, xam nga ba mu amee Pape Sané bu duggee ne man samay source d'investigation laa yor nangam nangam, donte ñëpp xam nañ ni Pape Sané am na fu mu bokk, féete na ak ñoom, ànd na ak ñoom, ndax keroog ba mu taxawee ñëpp ñëw nañ taxaw.
Te rien n'est clair là-dessus.
Waaye léegi mais Bachir Fofana mii nga xam ne waxuma balaa ñoom Pape Sané di wax, moom Ousmane Sonko mii Bachir Fofana la doon déglu, di suivre Bachir Fofana, di topp Bachir Fofana. Waaye léegi Bachir Fofana lii ngeen ko deseloon, parce que Bachir Fofana appel candidature moo ko dugal AM. Bi mu ñëwee AM, lu njëkk a def mooy dañ ko fa jëlee, mu yóbbu leen ci yoon. Cybercriminalité, ñetti plainte xaw ma ñaari plainte, Bachir Fofana mu ngi fa tege ci ay nit yu ko tooñ, yu ko diffamé. Waa léegi Bachir Fofana, ndax bataille d'opinion bi ñu ñàkk nii te Bachir Fofana nekk di conscientiser nit ñi moo leen jaaxal? Ndax Bachir Fofana li mu commencé wax ci affaire TNT bi di leeral sénégalais yi, li Ousmane Sonko waxoon préférence nationale, mu taxaw ne leen Ousmane ne man de préférence nationale laay soutenir, ñu yeewu gis kër Ben Bass Diagne ak li mu investir ci 600 employés, Bachir di ci wax lu leer. Waaw, Bachir li mu ñu leeral ci ASER bi, waaw, mais affaire achat des véhicules ku ci waxul? Sénégalais yi ñoo ci demander clarification, parce que lekkuñu, naanuñu, dañoo xiif, dañu mar. Nit ñi ñu ngi yàq seeni employés, ñu ngi yàq seeni employés, ñii tabaski wuñu normal. Am ku taxaw nañu dañuy jëndal ay député yoo xam ne am nañu indemnité de transport, am nañu lépp, muy laaj 54 50 millions yi kan lañ jox marché bi.